شكري لمن كل بسارة لورنا دون سخط إلا سرسارة لو سنائي.
Borom baax du nu dëpp Faal, nun de dunu dellu gannaaw Faal. Ay borom Tuuba Faal. La ilaha illallah. Baay Faal. Cheikh Ibra Faal. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Baay Faal. Borom baax la ilaha illallah. La ilaha illallah. Yaay borom Tuuba Faal. La ilaha illallah. La ilaha.
Jaara sa géej gi aduna mënu ko xaw leen si wal jinne aw fen maalikil mënu ko.
Soxna Jaara sa géej gi
aduna mënu ko xaw leen si wal jinne aw fen
maalikil mënu ko
fay. Bismillahi tema jóg way fi gan gi leen si way juma jëmmalul boppam Soxna Jaara.
Maam Jaara bismillahi tema jóg way fi gan gi leen si
way juma jëmmalul boppam
Soxna Jaara moo dem day.
Ba muy del si di feeñaate yaram wa def ko ndaw Soxna Jaara bu géeyoon kon mbindeef yi tey.
Maam Jaara ba muy del si di feeñaate
yaram la def ko ndaw
Soxna Jaara bu géeyoon kon mbindeef yi tey dana
Waayu nga te way
nga te forox nga te foor nga dellu noppi di sellal yow la Yàlla jox Waaye yow nga te way
barke. way nga te forox nga te sellal
dellu noppi tey sellal yow la Yàlla jox barke.
Waayu nga te way nga te
forox nga te foor nga dellu noppi di sellal yow la Yàlla jox barke. Waaye yow nga te way
way nga te forox nga te foor nga
dellu noppi tey sellal yow la Yàlla jox barke.
Boo defoon suq ak cuune
du woon kii wóolu doj la doj xajul ci nen Soxna Jaara boo defoon suq ak cuune du woon kii wóolu doj la doj xajul ci nen Soxna Jaara
Maam Jaara la Jaara doj la doj xajul ci yam ne.
La la lay lay la la doj la doj xajul ci Soxna Jaara
Aca jóg leen Soxna Jaara doj la doj xajul ci yam
Lay la la doj la doj xajul ci
Ana soxna yi nanu roy ci Jaara doj la doj xajul ci yam
La la lay lay la la doj la doj xajul ci
Magal leen Soxna Jaara doj la doj xajul ci yam
La la lay lay la la doj la doj xajul ci
Ku yaakaar na Seex Ibra Faal doj la doj xajul ci yam
La la lay lay la la doj la doj xajul ci am Soxna Jaara lan wóolu.
Mës la julli te
jàppul mës la julli te werdul doora xëy sangam tuubal daal di wër këram Jaara mës la julli te jàppul mës la julli te werdul doora xëy sangam tuubal daal di wër këram
Jaara daana xëy Mamor tuubal.
Ila la lay lay la la daana xëy Mamor tuubal.
Aca jóg leen màggal Soxna Jaara daana xëy Mamor tuubal.
Ila la lay lay la la daana xëy Mamor tuubal ko daal di wër këram buubal.
Nuy ji ay dëkkandoowam
nuy ji jënk jigéenam Soxna Anta Njaay mbokkum Taala Anta Mam Jaara.
Nuy ji ay dëkkandoom
nuy ji jëkk jigéenam Soxna Anta Njaay mbokkum Taala Anta Mam Jaara.
Looloo waral
borom Gaawaan di rekki Bambay jaamam jam sa ir la jambaatin moo waral mu
Mam Jaara.
Sëriñ Gaawaan di rekki Bambay jaamam jam sa ir la jambaatin moo waral mu di
Jàmbaar
ila la lay lay la la jam sa ir la jambaatin moo
Toggu ndeegu jéebal tala anta dem rooti dongo yey xayub toolam soxna Jaara
Maam Jaara toggu ndekki yaay
jébbal taala anta dem rooti dongo yey xayub toolam soxna Jaara Bamba dongo yaa mu darootal seen ñeneen ba boy niital Sëwru Faal Sëriñ Tuuba ko defal ba muy
Jaara dongo yaa mu
rootal seen janeer ba muy niital Sëwru Faal Sëriñ Tuuba ko jafal ba muy wax leen Maam Sëwru Faal Borom Tuuba ko jafal ba muy leeral Sëriñ Tuuba ko jafal ba muy leeral Sëwru Faal Borom Tuuba
Sëwru Faal ko jafal ba muy leeral
Sëwru Faal Borom Tuuba ku yaakaar Maam Seex Ibra Faal Maam Sëwru Faal Borom Tuuba
ko jafal ba muy leeral Sëwru Faal
Ca jug leen màggal Seera Faal Maam Sëwru Faal Borom Tuuba
Mooy maami Soxna Bintu Faal
Sëwru Faal Borom Tuuba jug leen màggal Seera Faal Maam Sëwru Faal Borom Tuuba ko jafal ba muy leeral Sëwru Faal Maam Seex Ibra Faal Maam Sëwru Faal
Mooy maami Ko
Jug leen màggal Seera Faal Maam Sëwru Faal Borom Tuuba ko jafal ba muy leeral Sëwru Faal Sëriñ Tuuba ko jafal ba muy leeral ab liggéeyam maay Maam Mor Jaara yéene jaay Bamba yéene moo ëpp pay jëf moo waral mu am Bamba.
Ab liggéeyam may Maam Mor Jaara yéene jaay Bamba
yéene moo ëpp pay jëf moo waral mu Ab liggéeyam may Maam Mor Jaara yéene jaay Bamba yéene moo ëpp pay jëf moo waral mu am
am Bamba. Jaara ab liggéeyam may Maam
Mor Jaara yéene jaay Bamba yéene moo ëpp pay jëf moo waral mu am Bamba.
سرسارا حمدي وشكري لمن كل بسارة لوري دون سخط إلا سرسارة لو سنائي وريد واني بلا سخات مسخاد لي من بني دايما أنسارا لله كل لدى أبار مكرمات من قد دخلنا وفيها جنب من سارا إن الذين إلى سرسار قد قصدوا زيارة فارقوا دارين أو زارا.
Rajim bismillahi rahmaani rahim. Jërë ngeen jëf mbokki internet yi, comme niñ leen ko waxee woon rek, di leen kon grande mosquée Massalikul Jinaan, ñu jóge fa dem kër sëñ Bilal foofee ca Saint-Louis, Escale Rosso Sénégal. Ñoo ngi fii ci bag bi nag, fa seeni jéggi dem Nouakchott. Bu subaak jàmm ñu dem Sarsara siyaare ji Cheikh Ahmad Bamba Khadimul Mustafa, ndax ñu am ci yool bu mu doon wax naan innal lazina ila Sarsara qad qasadu ziyaarati faaraqu daarayni aw zara. Sunu yaay gis nga leen, kenn mënu leen ci liggéey bi, macha Allah. Déggoo ñu jàmbat, seen alal fekkewu ko, seen doole fekkewu ko. Ñu taxaw ak sunu yaay. Yaay booy, noo ngi lay nuyu baax di la ziar.
Waa jërëjëf doomi jàmbur, maa ngi lay fay bu baax a baax te di la delloo ziar bu baax a baax, doomi jàmbur.
Yaa ngi ci tey Wakana Haqqan TV. Lan nga yëg ginnaaw ba nga jógee Dakar, escale Kër Sëñ Bilal, escale Rosso Sénégal, fas yéene jéggi bag bi dem siyaare ji Seexul Xaddim foofee ci Sarsara?
Waa xanaa tubaar fakala rek, ma di ci bég bu baax a baax, doomi jàmbur, di la wax ne nag woo nga naar ci buuxante warga, ndax tubaar fakala macha Allah, départ bi ñu ngi ko déparé ca sëñ Bassirou ca Croix Rouge, jóge fa tàbbi ji Masalikul Jinaan ci Ahmadou Mbacke yu fay jëwrinu Sénégal ji nga xam ne moom la fi Alaaji Baara Mbacke teg ba nëgën si te teggeegun ko. Tubaar fakala ñu jóge fa nag ñëw jaar Ndar ci Bilal Silibé. Tubaar fakala loolu yëpp nag nekk ci yoonu Touba Sarsara rek, ñu fas yéene dox nag jéego yi nga xam ne Serigne Touba Xaadimu Rasuul demoon na fa, ñuy barkeelu ji ci tànkam yu tedd yooyu.
Bi mooy ñaata yoon ngay dem Sarsara?
Waa xanaa bu yeboo ma ne la bii mooy moom ba nu dooree ba Sarsara ak léegi, sëñ Bassirou Amar door ko ak soxna maam Issa Mbacke ba nëgëni si man ko ànd ak jàmbaar yi ñuy dem booba tey nag di teg sunu xeer woowa nga xam ne mooy grande mosquée boobu ñuy def foofa ca Touba Sarsara. Boobu ba tey ñoo ngi ñoo ànd koog moom te duñu dellu gannaaw mukk, duñu wéer ngànnaay li.
Yaay, lan nga mën a musal ñi nga xamante ni si mësuñoo ñëw Sarsara, Te ren ñu fas yéene koo teewee ànd koog yéen, yéen nga xam yàgg ngeen faa dem, lan nga leen mën a ñamal rek ci bala ñu fa àgg rek découvrir bërëb ba nga mosal leen ko?
Waa, tubaar fakal, sama bokk yi jigéen yi nga xam ne ñoom laa bokkal Soxna Jaara, ñuy roy ci Soxna Jaara Buso borom Poroxaan. Tubaar fakal, jigéen ji nga xam ne 33 at rek la fi dund, liggéey fi liggéey bu rafet bi, am fi Serigne Touba Xaadimu Rasuul, ñu ànd nag di barkeelu ju nii ca Touba Sarsara. Xanaa di ci woo soxna yëpp nag rek, di wax soxna bu ci nekk rek war ngaa ñaan Yàlla teg sa tànk fii, ndax boo fa tegee sa tànk njariñ la rek loo xam ne lu yokk ci yow ak sa njaboot la, lu yokk ci say bokk, te bu boobaa di nga ko jëriñoo yaak say njaboot. Tubaar fakal la, ñun ba nu fa dalee dem ba léegi, jël nag sunu ndaw gépp dañ koo joxoon Serigne Touba Xaadimu Rasuul, mu tëyal nu sunu mag ba fii nu toll nag dañuy liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Léegi nag tubaar fakal la, macha Allah, ñu def ma porte parole Touba Sarsara ci sëñ Basirou Amar, ma nekk porte parole bi communication di ami sëy Maam Jaara Masalikul Jinaan. Maa ngi nii taxaw di wax ak yow. Booba tey nag ñu nekk ci te duñu dellu gannaaw ci tool bi, xanaa bay ànd ak sëñ Sidi Mbacke moom Cheikh Mourtala Mbacke mi nga xam ne nag moo jiite Touba Sarsara, ànd ak moom ci liggéey bi rek te duñu taay.
Macha Allah, yow xam naa màggee yow laay dalal. Macha Allah, sa musóor moom jol joli na, def nga ko ba mu baax, macha Allah, fas yéene nga màggal.
Waaw, maa ngi koy réccu sax bu baax, ndax tey bisu muuru la, damaa waroon a muuru, waaye mbégte bu ëppee rek dafay ëpp, te tey dañoo war a woon géej gi nag ni ko nag fii Serigne Bamba Seexul Xadim moo fi julli woon. Loolu lañ ko bëgg a woon nag ba mu yëngu, ba xam ni Serigne bi kenn la woon, ba xam ne ba muy wàccee dërëm bi di julli fii kenn la woon, kenn lu wettaliwu ko woon ku dul Soxna Jaara bu sa waajuram bu tedd wa. Loolu lañ koy woon, moo tax ma bàyyi musóor gi mu jël jëli ci kaw ndax jommal géej gi.
Gi daal jël jëli jommal géej gi.
Ñaanal Seex Muntaxa nag. Seex Muntaxa moom sëñ Basiru, ñu ngi koy ñaanal, borom Daaru Minam, borom jàmm ak jamono, borom reeju neex ji, ñu ngi koy ñaanal, ndax ayam gi kat tubaar fakal la ay yëpp a neex, waaye ayam gi ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla bàyyi ko fi ak sëñ Amdi Modou Mbenda Fall. Di ñaanal nag sama jëwriñ ci yoonu Serigne Touba wi di Seex Modou Xaban Mbacke moom Serigne Fallou mu soxna Adama Fall mu Serif Assane Fall Baye Fall bi, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool, tey alxuraan ji ko Seex Muntaxa yor mu dëgër lool, ñu ànd ko moom. Di ànd ak nag sama bokk yi jigéen yi, gis nga leen nii tubaar fakal la, képp koo gis rek mu sol bu la rek, ñu ngi ci liggéey Touba Sarsara bi te duñu dellu gannaaw.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Massamba, yaakaar naa taataan nga kàddu yi am solo yooyu ci si soxna yi nga xamante ni si depuis 2005 ñoo ngi dem foofa ca Sarsara. Liggéey bi nag, yow mi fii door a ñëw xam nga ni du lu yomb, kon nag ñii ci jaayante lan yàgg nekk, yal na Yàlla fay leen. Waaye nag inna allazina ila Sarsara qad qasadu ziyarati faraqu daarayn aw zara, loolu du na fàtte di ko fàttali mbokk yi nga xamante ni si toog nan ni taayal ni duñ ñëw. Képp ku fa dem da ngay tàggoog bàkkaari àdduna ak alaaxira, tàggoog bépp gàkk-gàkk. Kon sëñ Massamba, xam naa da ngay nekk ci liggéey bi rek, incha Allah sonn nga lool. Bu sëñ Xaadim ngay ñëwoon nag heure bi ma ngay lamsal ak Baye Galas Ndiaye, waaye nag lépp liggéey bi la rek. Yàlla Yàlla defal leen jàmm, defal ñu ko ñëpp yi. Jërë ngeen jëwrin, maa ngi lay nuyu baax di la ziar.
Waaw, ñu ngi delloo nuyoo di fay siyaar, waaw, baax a baax.
Yow lañ départandoo Masalik, daal di escale Saint-Louis, Rosso Sénégal, fas yéene jéggi bag bi. Lan nga yëg yow? Te nag buñ la gisee dañuy mel ne yàgg ngay teew fee ca Sarsara.
Waaw, ñun moom wax dëgg Yàlla, bi liggéey bi di tàmbali ci ñun, mën nañ ne ñi ko tàmbale ci lañ bokk. Waaw, liggéey bi muy tàmbale fii nga xamante ne minicar bu 12 nga xamante ne 14 places la woon, ñun ñii ci lañ bokkoon ba tey nii. Wax dëgg Yàlla, chaque fois mi ngi am avancement, di am changement. Looloo lay wan ne liggéey bi nekk na liggéey bu am barke daal. Waaw, ñi ngi sant tamit bu baax a baax taxawaay beeg ñëpp daal.
Mais dañ daan dégg bu ngeen mësaa ñëw fii ci frontière bi da ngeen am jafe-jafe jéggi, du doon jafe-jafe waaye lijjanti bi day yàgg. Ren nag moom da ngeen di ñëw rek mu facile, macha Allah. Lan moo waral loolu?
Waaw, wax dëgg te Yàlla tax, doon na am ay jafe-jafe, ay jàppal bàyyil, xëccoo sax da daan amuñu nag ñoom. Mais wax dëgg Yàlla, ren moom dañoo ñëw lépp taw feexe. Waaw, lépp taw feexe na diggante ñaari kii nag dëkk yi, état Sénégal ak Mauritanie. Am nañu ay kilifa yoo xamante ne jàpp nañ si ba affaire yi daa ratax na. Waaw, ñu ngi leen di sant tam bu baax a baax ci taxawaay boobu noonu.
Ila Sarsara, incha Allah.
Waaw, ila Sarsara xasado ziaratin faaraxoo daare ni aw saara rek.
Daal mën nañ jàpp ne ñun ñii ñëpp bu ñu Yàlla yóbbu ak jàmmoo, maam faaraxu daaneen aw saara ñun ñëpp.
Daare ni aw saara ñun ñëpp, barke borom Touba. Waaw, tawfeex ak taysir rek, yokku ba yokku ci doole Cheikh Ibra.
Jërëjëf sëñ Massamba. Bannu Daymaan nag la ñu war a ziyaare ji, muy giir gu baax googu noonu. Xam ngeen ne Mauritanie sati yonent bi rek moo fi nekk, Cheikh Sidiya Baba, Cheikh Mamadou Fadal, Cheikh Sadou Abey wa xayartu. Mbokk yi, topp leen, bu ngeen demee Mauritanie di ngeen gis lu garaaw a garaaw a garaaw, ndax sëñ Touba ay abraar la fi fekk, fekkoon fëj ay fujaar.
Yal nañ ko Yàlla fayal. Fii la toogoon di bind xasida ko kaana xaqan ajran kabiran wa sawaban wal jasa wal waadu li fi ramadana najasa ajrul lazi ma indahu la yanfadu wa sallali maxtarahu nafadu xidmatu xayran alamina salabat. Sëñ Tuubaa lu ne wax na ko fii ci Mauritanie. Boo demee diwaanu Chanraaw naar yi dañ ko woyal lu nekk, moo tax yàlla nañ ko Yàlla fayal. Jërëjëf sëñ Massamba, nuyu nañ la bu baax, ziar la. Comme niñ la ko waxee woon rek, escale nañ Saint-Louis, Rosso Sénégal, ñoo ngi fii ci bag bi fas yéene jéggi. Mbacke Balla, noo ngi lay nuyu baax di la ziar.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum wa rahmatulah. Sëñ bi, ñoo ngi lay delloo ziar bu baax, di sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, di sant Sëñ Tuubaa bu wér a wér.
Soxna si, lan nga yëg tey ginnaaw bi nga fas yéenee dem Sarsara ziar ji bërëb boo xam ne sama am Seexul Xaddim moo fa nekkoon?
Xanaa mbégte mu rëy moo xam ne daj na ci sama yaram, mënuma koo sax wax ndax ëpp na ci sama làmmiñ. Mbégte daal lool, sama xol sedd na lool, ndax lu toll na Seexul Xadim fu mu tegoon tànkam nga jóg dem gëstu ko, teg sa tànk barkeeloo ko, loolu dafa neex lool ci xol, wax dëgg Yàlla. Loolu daal yëg-yëg boobu laa am, ànd ko mbokku taalibe yëpp nag.
Tombeen rek mu doon ci ay goo xam ne nag sa baay ba Cheikh Mamadou Mountakha moo ko toogi, rafetal lépp, macha Allah, di waajal yoonu Dakar boobu 112 heures, ñu ñaan sama borom indi ko jàmm ñu teeru ko. Lan nga yëgaat ginnaaw ba nga xamante ni si ay at yi yëpp Cheikh Mamadou Mountakha moo ne ci jal bi di rafetal, fexe ba kilifa diine yëpp doon benn, macha Allah?
Waaw, di dellu di ko ñaanal bu baax rek, mu gudd fan lool te wér, yàgg ci suñu kanam lool, ndax bu ñu xamee Sëñ Tuubaa tegu ci yoon wi rek, moom moo tax teg nañ ci yoon wi, xamal ñu lépp bañ tegu ci tey, ba ñemee jàkkaarloog murid yi, ñemee dem foo xam ne sëñ bi tegoon na fa tànkam bi, dem fa di ko barkeeloo. Loolu yëpp moom la Mbàkke moo ko def ci ñun. Ko ñaanal gudd fan nga ànd ak wér rek, mu yàgg fi lool suñu kanam, ñu yàgg ànd ak moom liggéey bi nag ak Cheikhul Khadim.
Baax na, ñoo ngi lay sant bu baax di la gërëm, macha Allah, ñoo ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Jërëjëf.
Ñu bala nga nekk ci liggéey bi, incha Allah, dale masawu coono itam.
Di sant bu baax Serigne Bassirou Amar, soxna Maam Jaara Diouf mi nga xam ne moo ma jàppale lii lépp ba ma xam yoon wi ba mën a ànd ak moom ñëw teew fi. Di ñaan suñu borom guddal fanam lool, di ñaan suñu borom yàggal seen taxawaay ba lépp lu ñu yéene ci liggéey bi rek suñu borom defal leen ko, barke Cheikhul Khadim. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Massamba, macha Allah, tàddaan nga kàddu yu am solo yooyu noonu. Kon nag ñu fas yéene jéggi bag bi rek, kon incha Allah ñu toog ñu ci liggéey.